Ne à tout moment bombe mën na kalaate seen biir.
Daane la.
À tout moment lu ñu yëgul
Mais commencé na déjà, commencé na kalaate.
Non, mi ngi kalaat, mi ngi feeñ.
woon mën nañ ko yëg à tout moment nag. Parce que man nag, man moom seeni information ak seeni lu ñëwul ci penc bi du ma ci wax.
Waaw.
Waaye pour xamal leen ne leen xale yu góor jigéen yooyu ak xale yu góor yi ci réseau yi ak chroniqueur yooyu nga xam ne ñi ngi ne ci projet bi, taxu leen a jóg, ñoruñu leen. Te boo xoolee ñoom la ñuy nommé, ñoom la ñuy teg ci instance yi. Boo yi doon taal, boo yi doon toj, boo yi doon yàq, boo yi duggoon kaso, dañ leen a fàtte.
Waaw.
La preuve que Modou Gueye bi bokkoon ci force spéciale, Modou Gueye ki ñu ci doon tudd noonu, dañ ne moom lañ jàpp, pourtant ingénieur la, ay dafa diplômé, mais ba tey kenn joxu ko dara.
Modou Gueye. Waaw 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 waaw.
Ñan lañ no? Ay journalistes yi leen doon jàppale, ay chroniqueurs yi leen doon jàppale, ay chroniqueuses, ñoom la ñuy jox, ñoom la ñuy téye parce que ñoo yor wax ji.
Ay mbir.
Mais ñu yoroon jëf ji fàtte nañ leen.
Kon ñu ñor wax ji
Ñi yor wax ji lañ nommé, bàyyi ñu yoroon jëf ji, mooy ñi doon xataraayu, ñi doon rayante fii, génn seen camion, ñooñu amuñu dara.
ñoo jëf ji.
Heure bi koo ci gis da nga koy yéene sarax. Looloo tax nag projet bi ma ne à tout moment, à tout moment bombe mën na jóg.
C'est grave hein.
Gis nañ fi benn xale bu jigéen bërki démb, pour jeexal foofu, vidéo la def, maa ngi vidéo bi, ne Aïda Mbodj daa jël deer jox rakk ju rakk bu góoram, jox jabaru rakk bu góoram, jox doomu rakk bu góoram ci benn kër mu financé leen.
Waaw.
Xale bu jigéen bi nee na moom mu laaj amut, joxuñu ko, mu taalal ko live, maa ngi vidéo bi.
Yow lay wax ni.
Mais yow dégg naa nga ne ay dang lay lijjanti.
Ay waa doon na woote fële di laaj samay info, di laaj vidéo bi. Xam naa jox nañ ko ko, diglu na ko, day jënd glace parce que
Non, yow amagoo kii tem
Waaye yow.
waaw, du di jënd glace.
Non, c'est Abdou Nguer moo dul wax nonsense.
Non, xam nga Abdou ne ndaw si.
Waaw,
Xam nga Abdou daf ko leeral.
Ah, dama dane ndaw
ne ko ndaw si.
Dane ndaw see.
see.
Xam nga Abdou problème am mooy cyber du ko gaaw a kii, moom day woo ne ndaw see.
Non, du ko dina yéex.
Moo tax ay déglu na ba mu dégg, mais bu déglu woon loolu dina ne xale boobu mën naa ko yaay
Waaw, non, man tuumaalu
ak ko
Dafa gaaw ci ay yaay ak ay maam
ma ko
maam bu ko dee sénégalais yëpp jo.
de, dafa gaaw ci ay yaay ak ay maam.
Mais sa seetlu ngeen ba nga duggee ci Aïda Mbodj, dama ne pat jënd glace man.
C'est-à-dire danaan la.
non,
Waaw, yow sa kii la.
Man en personne damaa jënd glace. Man sama bàjjen
Waaw, non, mais
man
te daf maa ñeme.
c'est que non,
sama maam la,
Mais
stratégie am.
sama maam la, maam national la.
mooy jàll ci affection.
Non, xam nga déggul wa, dama ne la stratégie am.
Ne la xale bu yara du ko nga.
Li nga wax mooy man dama lay artu ci moom parce que Moussa Aj dafa jaar.
Da nga mën toroxal mag.
Mu ngi nii, xam nga, xaaral,
Foofu ngay si waaw. Waaw.
Moussa Aj dafay jaar suñu benn xarit.
xam nga man de duma waxantu.
Waaw. Waaw.
Vidéo bi la doon laaj ci man.
Ma gis ni sa càmmiñ la nag, li may wax dama am fu ma ko teg, sa càmmiñ la, te boo weddee ma teg preuve. Bi mu ñëwee dangaa jël carte d'identité jabaram, bosam, bu doomam, bu da nga génneel ko ci 2 millions.
Oh oh.
Ndeysaan,
Moom 2 millions, jabaram 2 millions, muy 4 millions, doomam 2 millions, muy 30 millions, nga jox ko waa ji ne ko demal tàllal nga dem liggéey. Mama Aïda, doomi Bawal nga comme man.
leer na. Nee naa la à tout moment bombe mën na kalaate Pastef. Ay bombe nag, du bombe benn de, ay bombe mu ngay nelaw Pastef.
Mais bombe des bombes.
Chaque instant benn mën na kalaate parce que seen DG yi, seen ministres yi, seen lii yi ñuy def ci suuf. Xam nga lu tax xam lu tax ànd pour jeexal, ànd ak àndu wuyu wóoru, waxuma kenn wuyu la nag.
Waaw waaw, waxoo kenn woyu.
Soo joxee wuyu bu ndaw bi bàyyi, boo joxee wuyu bu mag bi bàyyi bu ndaw bi, bu ndaw bi génn. Moo leen dal ci 100 millions yi.
Waaw, parce que boobu tamit kenn yëgu ko woon
Dañoo jël,
Ala
ba
dañoo jël, dañoo jël.
c'est dommage, c'est dommage ba feeñ.
Yow imagine 100 millions, kii am 2 millions, kii am 500 000 rek, dëng dëng te ñëw na.
Non, sama xel waa ngi dëgg. Dëgg la.
Parce que booy saa Touba lañ invité mu toog ci suñu site ba fee, mu ne am na ko am 2 millions. Xam nga dëng te ñëw na. 100 millions boo ko séddalee par 2 millions ñi am du bari. Mu ne am na ko am 500 000,
nekk collectif daa bari sax, man yëgu ma ne woon noonu la.
500 000.
Ba pare am ñu dugal turu jigéen.
am ñu dugal turu jigéen, ñu tudd ca may
Xam nga ñu tudd jigéen
Turu jigéen,
ma turu
turu femme.
turu femme.
jigéen, waaw, may mun a jéey,
Danoo faame.
Xam nga loolu dóor la.
may mun a jéey ay audioom génn
Góor.
Loolu dóor la.
mu naan séddale nañ ay 30 000 ak i xar.
Ak Wave 30 000 dugal Wave ak xar.
Waaw.
Te may mun a bu leen fàtte ngalax yi waa yooyu yëpp am bomb bu ne tëf.
Fee Patte d'Oie 9 millions ya. Maire Ami Dia nag.
Te ndeket fekkee ndeke 100 millions yi rek lañ yëg.
Waaw.
Coutumière des faits.
Abdou Mbow interpellé na 800, waaw.
848 000.
Te à tout moment séddoo bi bu jaarul yoon, toog leen xaar. Parce que dama bëgg nag ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog Pastef. Ñun bi ñu nekk xale bu ñu doon fubal dañoo amoon benn attaquant bu ñuy wax Moustapha. Moom daal du sonn, ci buntu camp yi lay toog doxantu, bu bal bi rëccee rek mu dugal.
Mu saraxal ko.
Pastef yéen bu leen maanaam jàkkaarloog Pastef opposé leen yomb na, taxaw rek di leen déglu.
Ak a yomb.
Ousmane nee na Pastef mooy problème mu Pastef. Lii la nag, lii la xam mooy séddoo bi bu jaarul yoon rek ndaw si génn na wax ndax amul deer. Léegi deer familial la ku fay dem mbooj ngay sant ci li mu wax. Léegi nag loolooy problème bi pour jeexal, loolooy problème bi moo tax Pastef moom yomb nañu opposé, taxaw leen ci buntu camp yi.
Non, li ma naqari neex na ma.
Waaw, bal yi day ñëw ngeen di dugal sans problème.
Ah, man daal fi mu ne nii oui.
Léegi 800 millions yi nag, 800 millions yooyu Abdou Mbow dénoncé, bu fekkee am na buñ ko séddoo ku ci gën a néewle toog leen xaar ko, day génn.
Waaw. Day génn par force.
Bay ba nag buñ koy séddoo ñu jaar ko ci yoon.
Te 5 mënu mënul nekk. Te 5 milliards yaa ngi ba pare.
Pastef nañu moytu femme ak xaalis.
Ma jox la benn révélation nag.
Waaw, révélation.
Tey laa ko yëg.
Lamine, jëlal.
Tey laa ko yëg.
Oui.
Nee nañ groupe Amidia ak groupe Diop Taïf, xam nga ñoom ñoo doon tamante dëmm ci 100 millions yi.
Waa jano.
Waa ñenn ñi nee nañ ñi ngi bëgg a dajee waxtaan fan yi, ñi ngi bëgg a tenir conférence de presse. Xanaa ñu yëg ma bàyyi ko. Nee nañ ñi ngi bëgg a boolewaat groupe yi pour mu doon benn, ndax séddoo bi mën a jaar yoon. Ci kanam fan yi di nga gis ñaari groupe WhatsApp yi ñu boole ko def ko union pour maanaam, parce que séddoo bi mooy indi problème, parce que Diop ak waa këram amuñu, wala Diop nee na dafa yoroon malade pour ñu faj ko, ñu dem ne ko xaalis bi dóor nañ ko.
Def ko union.
Sonko génne woon na ko depuis juillet. Diop malaatam bi fajuwul, Diop xëpp ci poobar. Léegi nag comme affaire yi am na, Diop nee na Azoura Fall dina ko rey baa mu rey ko, Azura ne dina ko rey. Léegi pour loolu bañ a am, dañuy def union, dajalewaat groupe WhatsApp yi, cumulé ko def ko benn groupe. Information bi nag jot naa ci bay boo ngeen tasaat groupe yi ni mu gën a gaawee. Waaw, mais ñu ngi pare sax fan yi pour def conférence de presse. Yooyu yëpp bu mu am bay boo ngeen dakkal ko, ndax yëg naa ko, lu ma yëg na siiw. Maanaam séddoo bi, comme 5 milliards tudd nañ ko, faaw ñu boolewaat groupe yi, ndax dañu bañ séddoo bi dëng. Ndax maire bii nu mu tuddati sax, maire mi Maimouna Dièye mii ak ay millions.
Maimouna Dièye.
Bis bu ngeen cumulé wul groupe yi nag, lu leen ci def yéen.
Man daal Man daal.
nag wasalaam.